Maa ngi leen di dalal bu baax a baax fii ci résidence Hilton ci Kaolack. Waaw, mun naa ñëw ci sa question bi aussi par rapport ak li nga wax. D'habitude auberge buñ ko waxee, ñu bëri dañuy foog tendance à ce que dem pour def lu bon la wala dara, alors que du loolu. Buñ nee auberge mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw mission au niveau de Kaolack, ñëw war a liggéey, moo xam dañ fiy def benn fan demaat, moo xam une semaine ou plus, pour dalluwaay la. Bu ñëwee mën a dal, am fuñ nekk, mën a def seen liggéey tranquillement. Même aussi mun nga dëkk au niveau de Kaolack, moo xam nga def ay mission wala yooyu, nga fatigué, soxla repos, ñëw pour dalu. Waaw, mais gars yi dañ dem ba instant yi dañ foog ne bu ñu nee auberge rek, yaakaar ne pour def kaay lu bon la wala genre, alors que c'est pas le cas. Waaw, alors que auberge, ñi nga xam ne ñëw nañ ci dëkk, peut-être am nañ fa mbokk wala amuñ fa mbokk, parce que day am ñoo xam ne dañuy soxla intimité. Bu fekkee da nga dem sa kër parent wala yooyu noonu, gis ne xëy na intimité bi nga soxla doo ko am, da ngay préférer ñëw jël sa benn chambre, waaw, mën a liggéey convenablement, kenn du la déranger. Boo paree, moo xam benn fan, ñaari fan, après nga ñibbiwaat. Donc loolu mooy pour auberge, mais pas leneen li ko gars yi foog.
Tey bala xam naa sax dañ gaaw a dugg foofu, mais moom bëggoon ñëw si actualité tuuti auberge yi actuellement. Gis nañ feebar bi dugg na ci àdduna bi, dugg su ñëw ba Sénégal fii nii. Premier jour bu mu fi duggee, ñun dégg kii nii, ministre de la santé, décision yu mu jël, joxe ko pour nit ñi nar ko dundee, te mu jógee ci état bi carrément. Nan ngeen ko dundee yéen auberge yi fii ci Kaolack?
Waaw, vraiment métti. Waaw, mais comme gouvernement bi dañ yaakaaroon ne peut-être loolu moo koy saafara, donc am na yenn décisions yi dañ ciy d'accord, mais dem nañ ba ci biir gis ne affaire yi métti na, parce que tey auberge, à chaque fois ñi nga xam ne clientèle bi ngay gën a am, yaa ngi leen di amee ci biti, moo xam ñu jógee Dakar, moo xam un peu partout ci région yi. Donc bu ñu demee ba nga xam ne tëj nañ transport bi, donc amatoo ku mën a dem, ku mën a dikk. Par rapport ak feebar bi aussi ni muy laweeg yooyu noonu aussi, par précaution ñun aussi depuis à part le mars bi ba léegi nii, ba tey may wax ak yow nii, liggéeyuñ quoi, liggéeyuñ, parce que comme au niveau de Kaolack boo xoolee, xaw ma yëpp noonu la, waaw, mais fii moom li ma la mën a assurer mooy depuis lors, waaw, dañ préféré xaar xaar ba ordre yu bees yi ñëw, parce que tey boo bëggee liggéey, liggéey bi auberge moom ñëpp xam nañ ne du pour région rek, mais pour au-delà de Sénégal gi yëpp la. Waaw, mais bu demee nag ba nga xam ne ak feebar bi aussi ni ñu xamee ne noonu lay wàllanteeg, nu mu demee, nu mu rajaxee, boo xoolee Chine instant yi, gis nga li muy def au niveau de l'Europe, moo xam France, moo xam Italie, Angleterre, un peu partout, ba ci Afrique bi. Donte li gars yi foogoon sax amul, dañ ciy gën a sant Yàlla, parce que foogoon nañ ne bu ñëwee Afrique bi vite fait dina doon def ay, ñoom am na ay statistiques yu ñu waxoon ba joxe seen nombre de morts yi, mais ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ba loolu amul. Waaw, mais daal ci en résumé daal, li ma la mën a wax daal mooy depuis bi mu ñëwee ba léegi nii, waaw, ñun moom suñu liggéey dafa bloqué wu, parce que depuis lors liggéeyuñ. Waaw, mais daal sant Yàlla daal, di ñaan daal feebar bi gaaw fi jóge ba activité yeeg yooyu mën a reprendre. Non, xëy na cité mixta moo feeñ, parce que am na si cité mixta, de même que cité Kër Góor gi aussi. Parce que d'après information yi ma la li ma lire, il paraît que ñoom depuis 2015 ba léegi ñu ngi def loolu, maanaam entre groupe de jeunes dañ doon def ay cotisation ba am somme bi ñu soxla, jël si kii bi nuitée bi foofu ñu ngi leen koy defalee à 35 000 francs. Ñëw ay xale yu ndaw, presque ay ëpp nañ ay 12, 13 personnes ñëw fa di def noonu ba loolu law. Xëy na loolu day doog a feeñ parce que vidéo bi moo leen feeñal, mais mun nañ jàpp ne peut-être loolu yàgg nañ ko def. D'après boo liiree yenn information yi, ñoom c'était pas la première fois. Loolu dañ koy ñaawlu parce que fii am na déjà yenn certain âge yi, boo ñëwee duñ la autoriser nga jël fi chambre. Dañ am benn carnet boo xam ne ku ñëw présenté wu, joxe sa carte d'identité balaa ñu lay, parce que xooluñ xaalis bi, mais dañuy xool, dañuy def de telle sorte que dañuy jaar ak yoon. Am benn carnet boo xam ne carnet police la. À chaque fois dañuy dem di ko yóbbu police pour information yi gars yi soxla. Moo tax boo nekkee yenn certain âge, boo fi ñëwee déjà fii moom duñ la nangoo liggéey, mais bu ñëwee xool gis ne sa âge normal na, nga soxla chambre, ñu wax la condition yi, boo ñëwee dañ lay louer. Mais dafa am ay règles yoo xam ne am na fi, parce que fii Deux personnes, au-delà de deux personnes, chambre bi duñ la ko jox. Donc ku fiy ñëw, boo ñëwee, benn nit la ak ki ngay àndal, muy deux personnes. Donc au-delà de deux personnes duñ la louer fii chambre. Waaw, di wax ne aussi loolu dañ koy ñaawlu, parce que boo xoolee presque li ci ëpp doole yëpp ay élèves lañ te ay mineurs lañ. Ñëw, xam nga, bëgg xaalis tax nga jox leen benn chambre. Parce que ci d'après li ma lire sax, ñoom dañuy indi keneen koo xam ne mooy ñëw présenté wu pour joxe, ñu jël information yooyu. Mais yow boo nekkee responsable, nekk ci benn site, ki ñëw pour soxla chambre bi, kooku ngay enregistré. Bu kooku bu demee, keneen ñëwaat, kooku doo ko jël, parce que responsabilité mooy ki nga jël pièce am jël ko. Léegi ñoom comme xam nañ ne seen âge matut, donc noonu la ñuy def. Gars yi aussi, d'une part day am ñoo xam ne xaalis lañ ci soxla, xooluñ avenir booy, xooluñ dara. Waaw, loolu aussi day incombé ba ci éducation yi, parce que d'une part parents yi aussi, xam nga, foofu seen liggéey defuñ ko quoi. Waaw, donte ñoo xam ne amaguñ yenn âge yi, mën a dem bay def yenn naka su dul noonu, yooyu dañ koy ñaawlu. Mais di wax ne encore une fois, nekkul ne auberge yëpp ñooy liggéeyee noonu. Waaw, fii moom règlement bi mooy boo da ngay ñëw présenté wu étant majeur, boo ñëwee ñu jox la sa joxe sa pièce, ñu xool bu fekkee ne sa âge normal la, ñu jox la conditions yi ak règlement yi, nga respecté ko. Boo ko mun a respecté, duñ jël benn chambre di ko jox ay deux, trois, quatre. Non, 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 fii duñ def loolu quoi.
Mais bu fekkante ne kooku âge am tollul fu mu jëlee chambre wala leneen la, mais moom kenn moom moo ñëw. Jël ay responsabilités, est-ce que mën nga da ngeen?
Non, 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 dañu am cahier d'enregistrement. Waaw, mu ngi nii. Tey client bu ñëw, boo ñëwee dañuy jël say tur, prénom, numéro pièce, et cetera. Donc déjà rek boo amul pièce doo la jël, ak koo mën a doon. Waaw, ak moo xam noo mën a siiwee, koo mën ci doon. Règlement numéro un mooy boo ñëwee da ngay présenter sa pièce. Bu ñu xoolee pièce, parce que day am pièce yoo xam ne seen borom âge normal, bu boobaa aussi duñ la jël. Waaw, donc au delà de 18 ans, 20 ans, ñoo xam ne ay personnes responsables lañ la ñuy jël. Waaw, te am fii ay yoo xam ne da ngay ñëw par une heure, pour 2 heures, au niveau de Kaolack fu la neex laajteel, loolu aussi amul fii quoi.
Amul jël temps quoi.
Non, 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 amul ay passe, non, non, jamais. Ba fii maa ngi fi presque bientôt 4 ans, musuñ ko def. Waaw, loolu amul fii quoi, waaw.
Lu ci gën a kii mooy est-ce que nit ñi waruñ jàpp ne tamit kër yi ñuy tabax yi, nit ñi koy tabax dañ ko tabax pour liggéey, waaye tabaxuwuñ ko pour ne diw ñëw leen ma luwee leen seen sama kër, wala ngeen ñëw ma luwee leen appartement ngeen def lu bon? Yaakaar na nit ñi seen jëm bopp ñoom ñoo bëgg def lu bon rek, waaye fi ñuy luwee fi ñoom foofu bon, parce que dañuy wax ne bon, cité bi wala yenn auberge yi, nit ñi dañ fay defee lu bon, wala yenn kër gaa dañ koy defee lu bon. Est-ce que yaakaaroon nit ñi seen jëm boobu?
Effectivement.
Ñoo ñëw foofu def foofu lu bon, mais kii bi nekkul lu bon.
Waaw, auberge du lu bon, mais ça dépend ci nit ki li mu fay def. Waaw, moom mooy baax wala moom mooy bon. Mais li ma la mën a xamal daal mooy ñi tabax xëy na intention boobu taxut ñuy liggéey, parce que jël sa kër investir ci xaalis bu bëri pour ay dafekaayu lu bon, loolu yaakaar naa kenn kii ko. Mais encore une fois, boo joxee sa kër aussi war nga bàyyi xel, parce que tey doo joxe noonu rek comme ça. Mais aussi d'une part aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy gérant yi, ñoom ñoo war a gën a bàyyi xel, gën a vigilant. Waaw, parce que des fois nit ki mun nga ko jox rek te xëy na doo xam kan la ak fu mu jógee. Mais am na noo xam ne ni yow boo yàggee ci liggéey bi da nga koy xam quoi. Boo gisee loo xam ne du noonu, d'une part da nga koy arrêté. Mais on touche du bois daal, fii moom Yàlla daf na ba may wax ak yow nii, depuis ñu ne fi ba léegi genre problème yooyu duñ ko am, parce que à chaque fois ñuy joxe comme ni ma la waxee, condition yooyu boo ko respecté wul, dañ lay wax nga dem seeti feneen. Mais bu boobaa ak noo munti demee duñ la accepté fii.
Est-ce que yéen genre cas yooyu mos ngeen ko fi am ba déclaré ko police, wala depuis fii tii ba léegi mosoo leen am genre cas yooyu noonu?
Cas, non, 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 fu mësul am, parce que comme ni ma la ko waxee, dafa am benn registre boo xam ne nii boo ñëwee, client yi bu ñëwee da nga leen di enregistré. Boo leen enregistré, après da nga koy yóbbu police, boo demee ñu visé. Mooy permettre aussi bu amee ay nit ñoo xam ne dañ leen di kii ak yooyu noonu. Waaw, parce que loolu ci obligation yi la bokk. Waaw, mais depuis ñu nekk fi ba léegi vraiment mosuñu am yenn cas yoo xam ne nii comme demee noonu, non, mosul am, mosul am, waaw.
Mamadou, ñu ngi lay jaajëfal, xam naa jël nañ sa temps. Lan nga bëggoon doole si li ngay ñaax population Sénégal, surtout Kaolack bi nga nekk fii nii tey, nu ñu war a dundee coronavirus ak nu ñu war a dundee si yenn milieux yi nga xam ne dañ ko bëgg jël pour dallu fa noonu, ñu Comprendre ne milieu yooyu du milieu yu bon, waaye ñoom ñooy indi lu bon def ko ci foofu noonu ci milieu.
Effectivement, waaw. Encore une fois, da nga may gën a mayaat occasion di la remercier pour ma wax ak askan wi Kaolack gi yëpp ak Sénégal gi yëpp. Waaw, di wax ne auberge, xëy na ñi xam sax ak di fi ñëw, am nañ ci ay clientèle yu bëri, parce que ñu bëri xam naa ne à travers kii bi moment yi di nga dinañu xàmmee bu baax. Dañ fiy ñëw ay kilifa ak ñëpp, parce que xam nañ ne fii maanaam doo wax pour jaay wala dara, mais am na yoo xam ne ak norme yoo xam ne am na fi de telle sorte que.
Mooy auberge Hilton.
Mooy auberge Hilton yooyu, macha Allah, amu fi. Auberge pour am mission wala nga am yenn kii yi ñëw am foo nekk le temps que li ngay liggéey pare nga delluwaat, mais pas pour ñëw caaxaan dem sa yoon. Am na ñoo xam ne nag xëy na ñoom seen xel si noonu la toll, mais auberge du pour loolu. Di wax aussi waa Kaolack yi ne leen comme feebar bi instant yi nii ñëpp xam nañ ne xoolal tey 97 cas positifs. Ci 97 am nañ 20 yoo xam ne communautaire la. Donc di wax ne feebar bi ba léegi mu ngi fi, jógeegu fi. Donc gars yi jotoon nañoo yolomal yenn mesures yi sax, moo tax couvre-feu bi ñu jëlee ko de 20 heures yóbbu ko 21 heures jusqu'à 5 heures du matin. Yooyu yëpp ak julli jumaa bi, di wax ne à chaque fois gars yi nañ jéem a respecter normes yi. Waaw, gis naa ne instant yi aussi au niveau de Kaolack, des fois nga gis ñu bëri ñoo xam ne dañuy dox sans masque, comme si que ne xëy na Yàlla mu ñuy dimbale ba léegi Kaolack ni ñuy déggee yeneen régions yi, Kaolack melut noonu. Dañ ciy gën a sant Yàlla, mais di wax ne ba léegi daal mesure yi nga xam ne mesure barrière yi gars yi wax, distanciation sociale bi, physique sax la ñuy wax léegi, de même que yor di takk say masque. Waaw, comme Yàlla def na loolu moo ñuy muccal, nañ def loolu. Waaw, parce que aussi nit ki da ngay bàyyi xel say famille, bàyyi xel yow. Peut-être bu fekkee ne yow am nga yenn âge yi, xëy na feebar bi mën na ñëw ci yow, du la sonal noonu, mais boo bàyyee xel ne yaa ngi ak yaay wala yaa ngi ak papa boo xam ne am na 60 ans, 70 ans jëm kaw, donc ne serait-ce que pour nga bàyyi xel ñooñu rek war na tax nga fexe ba ne yow doo mus a jël feebar bi ba koy yóbbu feneen. Moo tax à chaque fois rek nañ gën a raxas loxo yi comme ni ñu koy waxee. Waaw, gën a di takk masque. Waaw, di respecter daal li nga xam ne waa kër docteur yi ñoom ñooñu ko digal. Waaw, di wax ne daal auberge moom pour ñëw am mission, ñëw def sa mission. Amoo fi mbokk wala am nga fi mbokk wala am da nga bëgg intimité wala yooyu, parce que am na ñoo xam ne, comme ni ma ko waxee au début, bu ñëwee dañuy bëgg foo xam ne dañuy am intimité, nekk mën a liggéey, concentré wu seen liggéey, pare delluwaat. Donc auberge pour loolu la, mais pas pour ñëw di caaxaan wala affaire yooyu noonu. Di préciser encore une fois ne la fii depuis 4 ans ñu ngi fi, amul ay paas ñëw daf une heure de temps dem, amu fi. Waaw, amul. Te boo fi ñëwee ak koo mënti doon, boo amul pièce, nekk une personne majeure, duñ la fi jël. Waaw, di wax ne gars yi daal di ñaan Yàlla encore une fois que feebar bi daal mu gaaw fi jeex, parce que lëmbee na àdduna te instant yi dëkk bi mu ngi métti ci ñëpp, moo xam tailleur yi, moo xam ñi ne marché, parce que marché bi tane na sax instant yi bi ñu ko defee ba 17 heures, mais ba léegi dafa métti, parce que boo ñi nga xam ne dañ daan liggéey ba yenn heures yi mënatuñ ko. Waaw, di wax ne aussi di ñaan Yàlla daal, di ñaan Yàlla, di wax ne daal Yàlla na fi feebar bi gaaw a jóg ci lu gaaw. Waaw, di la gërëm ci opportunité bi mu ma may mu mën a wax ak askan wi Kaolack, particulièrement yu Sénégal yëpp. Maa ngi la ciy remercier encore une fois bu baax a baax.